Mbokk taalibe yi, maa leen nuyu, maa leen siyaar, maa leen békkee baax a baax a baax, di siyaar ñëpp, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke su borom yàggal ko, wéral ko, yàggal fi loolu sëñ Amdi Moodu Mbenda, xalifa général ku lu Baay Fall, yàggal fi Cheikh Assane Diop, xalifa Cheikh Atoumane Diop, yàggal bépp xalifa général bu ne si réew mi. Di siyaar sama sëriñ sëñ Assane Fall mu sëñ Modou Fallilou Fall, di siyaar sëñ Saliou Mbàkke mu sëñ Xaadim Mbàkke mu Cheikh Ibrahima Mbàkke mu sëñ Tuubaa, di siyaar Sëriñ Saliou Diop, jëwriñu Cheikh Atoumane Diop, ñu ngi koy siyaar baax, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko ba noppi di déral Cheikh Atoumane Diop bu soxna Aram Diop di ko bëgg, nga xam ne moom bu Cheikh Atoumane Diop am woon am, ndax diggante ma Cheikh Atoumane ñaara fa dox, soxna benn ko jur, soxna benn, soxna Bintu, soxna Bintu Cheikh Atoumane ba noppi maam ma Diop Anta Gaye, ku xool li si Cheikhu Cheikh Fall di si gis ma Diop Anta Gaye mooy waajurum bu jigéen. Kon moom fitalu ñaari gémmiñ la, waaw, fitalu ñetti gémmiñ, di sëtu maam ma Diop Congo, di sëtu Cheikh Atoumane ba noppi di jàpp Cheikh Béthio. Kon ñu koy siyaar baax di ko bégee soxna Aram yu baax di siyaar.
Ousmane, maa ngi ziar bu baax, delloo ziar, di kontaan bu baax, di rafetlu initiative bi, di ziar li xalif ñu tedd ñi nga lim ñëpp, maa ngi leen ziar, di ñaan si Muntaxa suñu borom yàggal ko fi. Maa ngi bég bu baax nag si li nga def, di la sant bu baax a baax, initiative bi nga xam ni yaa jël si initiative def ko, te man sax yëguma ko. Ma siy sant bu baax ndax lii lépp dinañ naan dompat si sot la bokk. Maa ngi ziar bu baax, di kontaan, jërëjëf.
Waaw, su ma nee la kan mooy soxna Aram Diop, lan nga may wax?
Waaw, soxna Aram Diop moom soo ma ko laajee xam naa dinaa lot bu baax si wax ki ma doon, ndax damay ku xeebu, damay koo xam ni damay taalibe Sëriñ Saaliw, taalibe Sëriñ Touba, di taalibe Sëriñ Béthio. Mu mel ni taalibe gi ma doon nag damaa mën naa ne maa gën a xeebu si ñi may àndal, ndax xam naa ne Sëriñ Touba moom nekk taalibeem, nekk taalibeem du ndimbalam la, ndimbal Sëriñ Touba, rawatina taalibe Sëriñ Saaliw, rawatina Sëriñ Saaliw boole ak Cheikh Béthio. Aram Diop nag li nga fi nga njëkk a fi nga njëkk a tàmbalee laay doore. Aram Diop day sëtu Cheikh Atman. Cheikh Atman li nga wax rek, Bintu moo jur Bintu. Bintu moo jur Mbeen. Te bu ma yemoon sama waajur yu jigéen rek dañuy xam ne kon murit laa, murit piir laa, murit saadiq laa, ndax Cheikh Atman moomu maam Cheikh Ibra Fall moo ko cheikhal ba ku xam Cheikh Atman xam ku xam maam Cheikh xam Cheikh Atman. Waaye su ma romb wax sama waajuru góor dañuy xam ne man Cheikh Ibrahima Fall pur et dur laa. Waaw, ndax sama baay maam Cheikh lañ ko tuddee. Sama baay maam Majibi Diop mooy baayam. Kër gi ma ne tey may santaat borom kër gi bu baax, muy sëñ Majibi Diop di sama mag. Waaw, ma koy sant bu baax. Majibi Diop mooy baayam, te Majibi Diop moomu maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko tërbiyee moom tam. Maanaam ji na maam Cheikh di àndam ko ñun boo dee xool maam Cheikh Ibrahima Fall pur et dur lañ, ñun lépp suñu Cheikh, suñu maam Cheikh lañ. Waaw, Mbàkke Mbàkke gi nag bu ñu duggee, bu ñu Mbàkke Mbàkke li ko indi tam faaw dinaa ko wax. Moo tax waxtaan bi xam naa dina xaw a yàgg. Mbàkke Mbàkke gi sama baay dafa baayam Majimbi Diop mi toppoon maam Cheikh daa teel a nelaw. Bi mu nelawee muy tuut tànk ñu jox ko Sëñ daal magam bu góor yóbbu ko Sëñ Daam Rahmaan Lo. Loolu tax sama papa di Mbàkke Mbàkke ba tax ñun ñu dugg si Sëriñ Saal di suñu sëriñ, Cheikh Béthio di suñu sëriñ. Foofu faaw dinaa ko leeral. Waaye ñu santaat suñu borom bu baax, xam ne ñun murit rek lañ mës a doon, te moom la ñu doon, te moom la ñu doon ba faaw. Kàddu yi nag xam naa dem comme émission la, bëgguma gën a yaatal, waaye ñun su ma doon wax rek, su ma doon wax ñun Cheikh la ni ñu safee si maam Cheikh, ñun ni ñu sëñ Béthio joxee, ndax man mii sëñ Béthio moo ma jël jox ma sama borom kër, muy sëñ Saal Dieng, moom tam ma koy nuyu en passage di ko sant. Waaw, di wax ni doole jigéen góor doole saxaar raay, waaye moom moo ma dooleel, ndax li ma nekk li lépp ba ñu ma ba nga ñëw fii di ma interview moom la neex. Tey bu ma ne woon mu dakk day dakk, su ma ne woon bul demati du ma demati. Kon moom bala may wax kenn moom laay njëkk a sant, moom jéem a sàmba lépp mooma. May waxaat ni li fa fu ma jëm nii si maam Cheikh Fall, man sama waajuru sama waajuru góor, sama baay, waajuram wu jigéen maam Cheikh Fall moo ko joxoon baayam, muy sama maam Fatou Diouf. Sama maam Fatou Diouf moom la ñu tuddee sama mag bu jigéen day faatu. Maam Cheikh Fall moo koy ci loxoy boppam jox ko sama maam Maji bi, ni ko jox naa la Fatou Diouf, comme ñun nii ni ñu demee. Day histoire boo xam ne nag day xaw a gudd, ndax nit ñi dañ naan maam Cheikh, dañ naan sa maam Maju, sa maam Cheikh Fall moo rafaatale sa maam Fatou Diouf, sa maam Fatou Diouf, sa maam Maji bi. Loolu dëgg ndax Cheikh Fall ak Maji dañoo bokk baay. Waaye avant Fatou Diouf, pour bañ a guddal, avant Fatou Diouf di ñëw si Maji bi, Cheikh Ibra, maam Cheikh Ibra Fall moo juróon sa maam fa jox ko Cheikh Ibra. Waaw, kon Cheikh Ibra moo ko rafaatale Fatou Diouf, moo tax bëgg a gàttal, moo tax ma ni sa maam Fatou Diouf, kon maam Cheikh Ibra Fall moo ko joxoon maam Maji bi.
Te sa maam Fatou Diop comme ñun niñ daan def Sëñ Béthio noonu la daan def, daan topp si maam Cheikh Atman, daan topp Cheikh Ibrahima Fall, di ko topp di ko topp ba ñu naan ko dafa Cheikh bi dafa Cheikh dafa Cheikh bi. Benn bis maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ko tey jii jël ko jox ko Cheikh Atman. Cheikh Atman nag moo ko rafaatalaate Maji bi, te Maji moom nag moo jur sama papa. Kon ñun dañoo saf sàpp si maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, macha allah, bëgguma nag wax ji gën a gudd, waaye xam naa foofu laa koy bëgg a yemale. Nga ñëw laaj ma sax si Cheikh Béthio nga xam ne nag day ndogal yi li ma wax rek, maam Cheikh Atman moo bëgg ñu ànd ak maam Cheikh.
Macha allah, bëggoon nañoo xam soxna Aram Diop lan moo ko booleeg Cheikh Béthio Thioune. Waaw, loolu bëggoon nañ koo xam bu baax a baax a baax nga ñëw.
Waaw, jërëjëf jërëjëf, laaj nga ma tam lu ma neex, laaj ma loo xam ne mooy sama xol, muy Serigne Béthio. Man Serigne Béthio rek laay dund. Waa Gentu ma yëpp xam nañ man Serigne Béthio rek laa bëgg. Waaye fi nga defee émission bi nag, fii kër Madji bi daf maa gën a neex ba doo xam lépp préparation Serigne Touba la, lépp préparation Serigne Saliou la. Ndax buñ demee ba jébb Serigne Béthio, mën nañu si Madji bi la jóge, Madji Diop mi si moom la jóge, ndax Madji bi moo gëm Serigne Saliou, bëgg Serigne Saliou. Ku ñëw mu ku jóg mu yóbbu la Serigne Saliou. Ndax ñun dañu daan def bu yàgg, sama papa mooy suñu sëriñ, sama papa moo ñu sëkk sëriñ nag. Majim bi mu yóbboo Sëñ Saliou, Sëñ Saliou daf lay laaj foo dëkk, boo nee maa ngi dëkk barab sàngam, mun la boole naa la. Ñun bi ñu waxee bi ñu Majim yóbboo bañ jébal Sëñ Saliou, Sëñ Saliou ni fi ngeen dëkk, ñu ngi dëkk Pik Dakar. Mu ne bu ngeen demee na ngeen laaj ci Sëriñ Béthio Thioune, na ngeen laaj ci Cheikh Béthio, bu ngeen demee ngeen ni ko man mii maa leen booleeg moom. Far fi ñu waxee doon ñu am ko ni Sëñ Béthio sax mi ngi fi dal bee, mu daal di ni jóg leen ngeen dem fee. Ba ñu demee fa Sëñ Béthio dal, fa Sëñ Saliou fu mu ko dal, bi ñu ko nee Sëriñ Saliou moo ñu boole rek, Sëñ Béthio nekkatul. Waaw, loolu daal bokk na si liñ boole Sëñ Béthio. Ñàkk nekkam googu Sëñ Béthio teg ñu si kaw, fonk ñu, ñu xam nag kii comme Sëñ Saliou moom ku la boole ku ne waratoo ko bàyyi. Ñun dañ Sëñ Saliou moo ñu teg si yoon, moo ñu boole Cheikh Béthio. Loolu nag grâce à Madjimbi Diop, ndax ñun ñëpp kuy sant Diop ku ne suñu famille bokk, ñun ñëpp moo ñu wane la Sëriñ Saliou. Kon du ma wax mukk te sant ma ko, te moo de émission fi ñu ko defee nii du hasard. Di ko ñaanal bu baax a baax Jóoba Jubba si jàppale bi ak taxaw bi, di ñaan sama ak yëpp nag. Su ma waxee Madjimbi dinaa wax Sëñ Saliou Diop, xalifa Cheikh Atman. Kooku moom mooy suñu li buñ ne biir kër Cheikh Atman nii, biir kër Baye Cheikh ak yaay bi, dama naan moom mooy suñu xer. Waaw, ndax xam naa ni moom gis nañ ay ñaanam suñun, gis nañ ay taxaw si ñun. Di ziyaar xalifa bi nag, xalifa bi mooy papa Ndaam, Sëñ Ndaam, sama xalifa papa, sama xalifa yaay Sëñ Ndaam, di ko ñaanal mu yàgg fi téwér ak sama mag jigéen yëpp. Waaw, di ziyaar tam Cheikh Assane Diop, xalifa Cheikh Atman. Waaw, Cheikh Assane moom kooku moom mun ma wax si moom, ndax bëgg na bëgg goo xam ni waaw Sëñ Tuubaa rek laa koy bàyyi ak Cheikh Atman, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu téwér, Jóoba Jubba.
Macha allah, tabaarkalla, am na solo lool li nga leeral Cheikh Béthio, am na solo lool. Waaw, soxna, ba nga xëy dégg Cheikh Béthio Thioune nelaw na, lan nga yëg?
Loolu moom maasement damay bañ sa émission yàqu. Waaw, ndax wax ma ba démb barke Sëñ Sall, man Sëñ Béthio man ku gis sama estati Sëñ Béthio laa estati. Démb dama ko estati, mujj gi affaire bi yóbbu ma si àll. Waaw, man Sëñ Béthio nelawam xam naa moom moo ma dimbali ma attan ko. Waaw, ndax bu ma dimbali woon du ma ko attan. Waaw, nelaw Sëñ Béthio moom ma Sëñ Béthio dimbali woon du ma ko attan. May santaat bu baax nag Sëñ Béthio bu baax nag.
Macha allah, am na solo, tubaarkalla tubaarkalla tubaarkalla. Ndeysaan, moom daa bëgg Cheikh Béthio ba buñ ko tuddee xol bi day daal di fees lool. Macha allah, jàmbaari Cheikh Béthio, di ko ñaanal Cheikh Béthio, yal na yàlla yokk leeram ci barke Cheikhul Khadim. Doon jàmbaar, doonoon ku am xorom si yoon bi, doonoon sako yoon bi, doon tiitaru yoon bi. Di ko ñaanal daal Serigne Saliou Mbacké mi doon liggéeyal fa mu jëm daal, yal na ko gënal ci barke Cheikhul Khadim. Te loolu lu am solo la, lu sunu xel dal la. Di sant baax sunu baay ma jimbi di jàmbaar, nga xam ne ñun ñi ñëpp ku si gis Serigne Saliou yàlla ak moom la. Colonel Madjimbi Diop, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam, wéral cëram bu baax a baax a baax, barke Cheikhul Khadim. Waaw, tarkala soxna Aram di la béggee baax a baax a baax a baax. Ndeysaan, moom daa bëgg Cheikh Béthio ba foo ko tuddee rek xolam fees. Macha allah, tarkala. Waaw, bëggoon nañoo xam Serigne Saliou Thioune, xalifa Cheikh Béthio Thioune, di ko ñaanal su borom yàggal ko, wéral ko bu baax a baax a baax a baax, barke Cheikhul Khadim. Serigne Saliou Thioune, kan mooy Serigne Saliou Thioune ak fan la yóbbu liggéey bi? Waaw, ak seen diggante ak Serigne Saliou Thioune lan la?
Waaw, jërëjëf Maam Ousmane, jërëjëf. Maa ngi santaat bu baax tam foofu nga ma dugal Sëñ Saliou Thioune. Maa ngi santaat di tuubaat bu baax, ndax Sëñ Béthio boo nee nelawam sax ñun ay nit lañ, ay nit lañ, doomu aadama lañ. Waaw, waaye man dama jàpp ne Sëñ Béthio du ko fiy jóge. Waaw, Sëñ Béthio bu doon dafa nelaw, bu doon ku fiy jóge la, kon man du baax si man. Bu ma leer na dina fi jóge, li sëñ moom da daan wax Sëñ Saliou Mbacke de, su ma leeroon ni dina fi jóge man dinaa jooy ba samay bët yàqu. Waaye man tam Sëñ Béthio su ma leeroon ni ku fi jóge la, dinaa Dinaa damay tàqalu ko, damay summeeku, damay tàqalu ko sama sago, damay dof. Barke sëñ Béthio. Santaat nañ bu baax na mi nga xam ne ñu xam nañ ne du ko fi jógee te war nañ ko ni sëñ Sall Ndigal Thioune. Sëñ Sall Ndigal Thioune ni taam bii mu fi teg, mu ñëw mat sëñ Béthio, mat sëñ Béthio sëkk nag. Ba bu ñu mënoon wax dañ naan instant bi teen yi xam ni am 3 ans lay mën nañ ni tànk kanam sëñ Tuubaa yi mi ngi fay. Sëñ Tuubaa naan sama tànk kanam, sama tànk tey gën a day gàcceel sama démb. Moom dafa ñëw taxaw noonu. Boo dee xool tànk kanam yi baayam bi, sëñ Saal mën nañ ni gàcceel na ko, ndax boo ku xool ku ne xam nañ li xew. Waaw, sëñ Saal Ndigal Thioune, ndigal liggéey bii ko sëñ Cheikh jox si Fawzeyni, si tout kër biir kër sëñ Saaliw, ku xool liggéey bi xam ne du liggéey gone, xam ni kon te liggéey bi mu am ni muy sëñ Cheikh ni ko tabaxal ma mbaar Fawzeyni, mbaar moom ñu commencé di liggéey mbaar foo tànk ndox ma nga gis ndox mi du mbiru coomam. Sëñ Saal Ndigal mën nañ ni instant teen yi mën nañ am na lu bàyyam amul woon. Man loolu man maa ko wax, man Aram Diop. Sëñ Saal Ndigal Thioune am na lu sëñ Béthio amul woon, ndax sëñ Béthio kat musuñu ko liggéeyloo biir kër sëñ Saaliw. Biir kër sëñ Saaliw di nga fa dégg mbaaru diw, mbaaru diw. Te instant bi yal nañu Yàlla jàppale, 3 mois lañ ko bëgg a liggéey. Ñu ngi siy woo murid yëpp, di nga fa dégg mbaaru sëñ Saal Ndigal Thioune. Waaw, kon am na lu bàyyam amul woon. Deuxièmement, ñun sëñ Saal Ndigal Thioune, ñun ni ñuy doxee si moom, ngëm gi ni ñu ko gëmee, ni ñuy ànd ak moom, ni mu daawuñu ko àndee ak si saayir baayam. Ndax Jannatul Maxwa, ñun Jannatul Maxwa jigéen ñi damaa bokk si ñi leen jiite. May ziar université Soxna Coumba Mbodj, di ziar jigéen ñi Jannatul Maxwa yëpp, di ziar sëñ Babacar Mbaye mi nga xam ne moom lañ sëñ Saal Ndigal Thioune booleeg moom. Jëriñ sëñ Babacar Mbaye mi ngi koy ziar ak mboolem jëriñ bi mu àndal. Ñun Jannatul Maxwa jigéen ñi ngi liggéey noo xam fi sëñ Béthio nekkee, ñun daawuñu ko def. Engagement la ñu engagé wu di jëfal sëñ Saal ndigal. Ndigal lu ñëw ñu dóor ko mu daanu, ba si ndigalu café ak suukar sëñ, ndax sëñ Cheikh chaque at ñun ñoo café ak suukaru donga ñun ñoo koy liggéey. Ñun waa ko sëñ Saal ndigal ñu la koy jox chaque at, ñoo koy joxe café googu. Ñun jigéen ma wax ñoo njëkk a matal si kuréel gi yëpp nag. Li ñu sas ñoo ko njëkk a matal, te sasuñu sas bu ndaw. Kon loolu ngëm gi léegi la gën a pur, ngëm gi léegi la gën a dugg, te loolu sëñ Saal Ndigal Thioune moo ko wane, ndax daa ñëw kat nangul sëñ Muntaxa, nangul sëñ Cheikh, ndax sëñ Muntaxa mooy Sëriñ Tuubaa. Waaw, sëñ Muntaxa mooy Sëriñ Tuubaa. Suñ borom dimbali sëñ Saal Ndigal Thioune nag bu mu xam ne sëñ Muntaxa mooy Sëriñ Tuubaa, xam googu moo xam mu dem jébbalu sëñ Cheikh, sëñ Cheikh wan ko sëñ Muntaxa, sëñ Muntaxa jox ko ndigal mu jëfe ko, muy bàyyam bi mu jël indi ko fii si bàq ya. Loolu moo ñu sauvé, moo ko sauvé. Moo tax ñu ko woowee sëñ Saal Ndigal Thioune. Di santaat bu baax a baax a baax a baax si ànd gi ma ànd ak moom, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu Thioune teewet si barke sëñ Saaliw.
Bëggoon nañoo xam soxna Aram lan moo la dugal ci politique.
Waaw Ousmane, may santaat bu baax. Man li ma dugal si politique rek mooy bëgg sëñ Béthio, bëgg sëñ Béthio. Man lu ma ne lu ne lu sëñ Béthio newul du ma si nekk, lu ma ne lu ne lu sëñ Béthio àndul du ma si ànd. Politique bi ma si njëkkee dugg, damaa dem Madina Salaam boobu sëñ Béthio at boobu la sëñ Béthio am dogal yi, mooy bi ñu koy jàppee yóbbu ko Thiès. Ma dem Madina Salaam boobu téye ko ak 17 avril, 17 avril bu ñu mujjee 17 avril boobu. Ma dem ziar ko, nuyu ko, ñu ko ziar ko, mu ne ma waa soo Aram, wax nañ la li ma Mbaye Gueye njàpp ndal mi ngi toog, Mbaye Gueye njàpp ndal mi ngi may dina ko dégg ndax lii day dem fépp. Waaw, Mbaye Gueye njàpp ndal mi ngi fi ba léegi. Ma Mbaye Gueye njàpp ndal mi wax naa la li ma wax si yow. Moo ko dee cuun, mu ne Mbaye Gueye jugal, jugal nga yóbbu ko fi, wax ko li ma la wax, li ma la wax. Boobu mbooloo saal baa ngi fees dell. Ak ma daal jug ni ko jërëjëf, fi daal jug dem ànd ak Mbaye Gueye njàpp ndal. Mbaye Gueye njàpp ndal ni ma sëñ Béthio nee na dalaa investir si liste député yi. Ren dafa def liste boppam. Sëñ Saal Xaalim Cuun doom moo ne si kaw yow daa investir. Nee na nga ni ma sa këyit, sa casier judiciaire nga jox ma ko ak sa photocopie carte d'identité. Ma ne ko waaw, baax na. Ma daal di yeggaat, mu daal di ma gis nga ko. Ma ne ko waaw, ma ñëw raamaat ni ko jërëjëf Cuun, Mbaye Gueye jàpp na wax na ma li nga ko wax. Mu ne ma waaw, yow moom man maa la investir si liste, maa la investir sama bopp. Ñëpp ngi toog. Mu ni ma liste yi dama ne woon jëwriñ yi nag ku ne xool sa gox, sa waa daal képp Pastef nga jël ko. Mu ni ma yow nag moom man maa la tànnal sama bopp. Te dama ni leen kat buñ la def département, nañ la def national te bul sori. Loolu yóbbu ma si ah. Mu ne ma ndax yow sama Aram, barke Serigne Cheikh Béthio, yow dama am yaakaar bu baax si yow, si waa Jantu Maxwa, dama am yaakaar bu baax si yow, barke Serigne Béthio. Ma ne ko jërëjëf Cuun, daa jóg dem far dogal yi tàbbi am 3 jours lañ sek dogal yi am, ñu yóbbu ko Thiès. Heure moo ko fekkee Thiès, mu ne ma nekk leen si de. Mu ne ma am na un jour ma ko fekk, mu ne ma oh malheureusement, mu ne ma su fekkoon maa ngi fi ba léegi liste bi day jàll, li ñëpp yi ñëpp ay jàll, waaye ne leen si rek. Ma ne si nag loolu moo dugaloon si politique bi. Ma ne si bugguma dara, Topp politique bi, topp politique ba léegi nii niñ ma investir si liste départementale bu diisoo si xarnu bi.
Macha Allah, tubaarkàlla, am na solo lool. Comme bu la déggee daal, politique ndigal nga si am, muy ndigalu Cheikh Béthio Thioune Mame Bambi. Ñu ngi ñaan si barke Cheikhul Khadim, yàlla na nga dem ba doon président si barke Cheikhul Khadim, barke Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, bu nee politique nag, ku ne xam na ne élection maire yaa ngi ni di ñëw. Waaw, bëggoon nañu xam élection maire, yow parti nga àndal, te defe naa su ma juumul sax docteur Ablaye Niane nga àndal. Waaw, bëggoon naa xam docteur Ablaye Niane lan moo lay boole ak moom, ak seen ànd fan la jógee ak lan moo ko war.
Waaw, jërëjëf. Waaw, santaat bu baax docteur Ablaye Niane. Moom itam li man boole bu ne dama naan Sëñ Touba la. Man Sëñ Touba ma boole ak moom. Waaw, waaye nag Sëñ Touba du jekki-jekki rek, li mbiri suñu borom la. Yàlla du yàlla, lu ñu am si àdduna suñu borom moo ñu ko jox, waaye ñu gisuñu yàlla suñu borom daf ñu boole nit kooku boole ñëw moom. Waaw, mën naa docteur Ablaye Niane boole ànd gi ma ànd ak moom, soxnaam moo fi ñëw sama kër ak Ndeye Mati Ngom. Ndeye man soxnaam xaw ma, waaye Ndeye Mati Ngom moo ma xamale soxnaam. Soxnaam ñëw fi sama kër. Bi soxnaam ñëwee mooy maam madame Niane, maam soxna Mbàkke, baayam sëñ Basiiru jur ko. Man damay aalu, man murit laa, man sëñ Tuubaa rek laa bëgg. Comme man sëñ Béthio moo dugaloon si politique bi, sëñ Béthio man mooy sama sëriñ. Bis maam soxna Mbàkke ñëwee, man ko ah fii de ku ne ñëw na fi, waaye musuma ànd ak moom. Waaye yow de comme sëñ Basiiru Mbàkke moo jur sa waajuru góor, sëñ Muntaxa mii fi nekk tey bokk sa waajur benn baay, man nangu naa. Man sëñ Tuubaa rek a mën a yëngal. Waaw, maam soxna Mbàkke bokk na li tax bi mu waxee rek ma nangu. Boobu sax xaw ma Ablaye Niane, gisuma docteur Ablaye Niane. Waaw, loolu bokk na si li tax bi ñëwee rek sama kër ma nangu. Waaw, bi ma nangoo nag, borom këram woo ma këram, ma dem këram, mu ne ma ñëw fa. Ma dem fa gis borom këram. Li ma la wax ni sànq sëñ Béthio ma wax loolu laa wax borom këram. Ni ko man foo boobu laa mës a politique, keneen ku ñëw di wax affaire politique dama si damay neutre, du ma si dem. Mais nag sa soxna bi mu ñëwee wax ma moom sëñ Tuubaa man laa ànd bi, wax ma affaire ni ma moom sëñ Tuubaa moo jur waajuram, moo jur waajuram, ma aalu. Ma ko ma xamal ko comme ni ma la wax sànq rek, ma tegal ko lépp nag, ni ko man boobu laa mës a politique daa nit ñi nag daa ñu ñëw, mais du daaw ma nangu, waaye nag dinaa commencé ànd ak yow si politique bi. Waaw, si laa ànd ak moom, mu ne si laa ànd ak moom si kii moom parti PTS la, parti PTS la. Bu demee nag ba départemental yi ñëw, si lañ coalisé moom ak si sëñ Ousseynou Fall bu Mbàkke ak ki bëgg a taxawal, ki bëgg a nekk maire Mbàkke. Mooy coalition bi, mooy coalition diisoo si xarnu bi. Coalition baa ngi nii. Léegi nag moom tam docteur Ablaye Niane tam muy ku baax, muy koo xam ni daa ñëw ngir bëgg a dimbali. Man tam man xam fi may gis nii à chaque fois man su may demee sax di ma demee sax si kii, loolu laay wax, dama leen naan carrément dañoo weesu ku ñu nax. Man bu doon ay nax rek kenn du ma gis, ndax Sëñ Béthio ba may investir ba tax ma dugg si politique bi, dafa ñu investir ngir bëgg jigéeni Touba ak jigéeni Sénégal nekk ay jàmbaar ak góor ñi. Man Sëñ Béthio ki ma njëkk a woo si politique boobu, Sëñ Béthio defagul faxas nii, woo waxaguma, du investir gu ma. Kooku Moustapha Fall tudd, Mbàkke la dëkkoon, Mbàkke, xam naa léegi sa mag la. Bi ma investir waa dëgg max waa ku ne naan i Aram Diop la day politique. Man du ma dugg lenn lu am ant ndigal. Man leen man Moustapha Fall boobu Aydara, ku ñu wax Aydara, sama xaritu borom kër moo ko indi si man. Man Moustapha Fall ban ma def, ma dem laaj si ndigal, ma fekk Sëñ Béthio si këram. Boobu faxas commencé gul, Sëñ Béthio jëlagul sam de. Ma fekk Sëñ Béthio si këram, ma ne ko cun de ku ñuy wax Moustapha Fall nekk Mbàkke daf maa woo bu ma ànd ak moom si politique bi. Bu toog ba si yàgg ma waaw politique bañu ma ko. Man Sëñ Béthio ma ko wax ni ma sama Aram bañu ma ko, xam nga lan laay bañ, ku leen nax. Man tam instant bii wax jooju Sëñ Béthio dama koy def, man tam bañu ma politique, xam nga lan laay bañ, ñi ma àndal ku leen nax. Waaw, man daal su ma sañoon ñi àndal di liggéey Touba, liggéey si dëkk bi, kenn du leen nax. Waaw, muy jigéen ñi. Te jàpp na Ablaye Niane tam li ma dal moo ko dal. Dootoo Ablaye Niane naxe yi nit ñi daan naxe moo ko naqare ba tax moom mu ñëw dëkk bii di Touba, mu juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, xam ne nag ñi yor dëkk bii, ñi yor Sénégal gii ak koo mënti doon moo dàq jàng fuuf. Su fekkee dafa réew moom da koo jàng ba teg ay kayitam. Su fekkee dafa commune économique nan ngay def, nañuy am ba dëkk màcc ba économie, suñu économie dox, da koo def ba teg, da koo jàng ba def ay kayitam. Moom mën nañ ne docteur en fiscalité la. Ku jàng ku ne war ngaa xam docteur en fiscalité li mu doon. Moom boo dee xool li mu doon, li mu jàng, loolu la ku yor réew war a mën a jàng. Ku yor réew boo dee xool loolu la war a mën a te nag boo dee xool moom da koo jàng ba am si doctorat. Léegi nag moo tax kooku nax yi ñuy nax nag waa dëkkam, rawatina waa Touba gi, ndax yooyu ko soof comme ni ma soofe muy nag dafay jóg investir si dëkkam.
Ndax nit ki nag nee nañ bay say oom, boo nee damay jàppale Sénégal te njëkkee woo ko si dëkk bi nga dëkk, da ngay nax waa Sénégal. Moom dafa damay jàppale Sénégal, dama bëgg ñëw nekk, dama bëgg ñëw nekk président, waaye bala may nekk président damay njëkk sama dëkk. Sama dëkk bi nag pour ma njëkkee wi investir si ñoom, faaw ñoom ma ñu xam ma. Pour ñu xam ma, faaw ma ne fi dara. Pour ma ne fi dara, faaw damaa war a nekk président conseil départemental bu Mbacké. Loolu tax mu tàllal waa Touba loxo pour ñu wateel ko pour mu nekk président conseil départemental bu Mbacké. Su ko nekkee dinañ xam lan moo taxoon, lan moo tax docteur Ablaye Niane bëgg a suqali waa Touba ak bëgg a nekk président. Mu mel ni comme li ma tontu woon noonu ngay waxaat, nee naa docteur Ablaye Niane boo dee xool moom, xam nga bu yàgg ba nit ñi de maire, loolu li ko daan waral, da ngay soxla maire wala nga soxla département sa liste, nga xool rek, nga xool nga xool say mbokk, say am di jàmm, dugal leen sa liste. Moom li nga xam ne dafa ñëw ngir liggéey, daa xool ñi ànd ak moom di liggéey, liggéeykat li les battantes, mu def leen si listam. Moom listam tànnewul lu ko neex. Ñooñu mu tànn nag dafay comme ku mel ni man mii si listam la ma def, te man maay deux bi. Ngëm-ngëm la tànnee nit ñi. Mu wóor ko ni li tax mu tànnee nit ñi ngëm-ngëm, par exemple man Sëñ Tuubaa laa gëm, ba gëm liggéeyal dëkk bi. Comme moom li ma gëm moo docteur Abdoulaye Niane. Mu xool sama genre ñi mel ni man, mu tànn leen teg leen si liste bi, xam ni moom bu naroon def faay, duñu xool docteur Abdoulaye Niane en tant que tel, dañuy xool dëkk bi ñuy war a liggéey si dëkk Sëñ Tuubaa bi, ñu ko ah docteur nangam ak nangam, te da koy nangu. Ndax loolu la ñu àndee, dañoo àndee si dëkk, ànd si ngëm-ngëm, ànd si liggéey dëkk bi, liggéey su ma nee nag conseil départemental bu Mbacké, su ma dama bañ a téye mbir mi si Touba, du Touba rek. Département, c'est tout le département. Ablaye Niane bu ñu ko falee conseil départemental, moom ni mu man li ma nekk Touba moo tax à chaque fois damay mbir mi dama koy xaw a mel ne dama ko yemale si Touba, mais yemul si Touba. Ablaye Niane bu gañee mooy nekk président département, président conseil département, moom mooy yilif boo dee xool les 16 communes yi ne si Touba yëpp, Touba daf siy bokk. Boo dee xool mooy seen kilifa, te ni muy defaree Touba muy ñoŋ noonu la war a defaree dëkk yooyu. Te mel ni dëkk yooyu boo dee xool am na y a des départements yoo xam ni xamuñu leen sax, te xamuñu leen mooy dëkk dañ ko dafa dee, département ba dafa dee, liggéeyuñu si, kenn xamul ni sax foofu département la. Man ren ji laa doo xam ni am na benn, bëgguma tudd dëkk boobu ndax bëgguma leen frustré, am na benn département boo xam ne ren ji laa doo xam ne département la, tellement que na mel doo ko considéré département. Xam nga loo ko considéré un village boo xam ne da nga naan lii sax du village bi ko doo comprendre. Loolu nag lañ bëgg mu jeex. Li nga xam ne président conseil départemental seen rôle boo dee xool en quelque sorte defuñu ko. Te léegi man Touba li ma am fi près de 30 ans, man conseil départemental musuma gis lu président conseil départemental def. Te président conseil départemental ñoo war a def si département yi, ñoo war a def si dëkk bi, defar tël yi, defar école yi. Mais man nekk naa Belal, nekk naa fa 4 ans, mais man xam naa ni conseil départemental fa ren ji laa nga xam ne ñoom seen rôle mooy defar école yi. Man ba xam ne Belal am naa fa 4 ans, ñaari classe moo fa nekk, ñaari classe xaw ma trois classes yi fa nekk. Ba ñu sama borom kër moo doon principal, moom dem na ba tabaxaale nañ ko yeneen ñaari classe, mais pour mu am ay table rek c'était catastrophe la. Moo tax ma nga ñu xam ni loolu lañ bëgg mu jóg fi. Ñun dañoo jàng, Dakar lañ jógee ñëw Touba gi jàng, ñun xam nañ ko, xam nañ ñii naxe ak ñi naxewul. Léegi nag naxe yi ñun duñu nekk ay Sëñ Touba, dëkk Touba gii Touba warta yem képp, warta yem rek man pour man si tente bi, si bâche bi, si kii dafa war a bu yem Touba gépp, ñëpp dañu si war a yëg seen bopp, rawatina nag jigéen waa Touba war nañoo yëg si seen bopp ni liggéey Sëñ Touba fépp la bokk na dëkkam bi. Liggéey Sëñ Touba war nañ ko bokk na si ñuy am ndox. Boo dee xool dëkk bi ndox amu fi, tëli yi ku ne gis na. Te loolu lépp nag man damaa jàpp man Touba lu fa am Sëñ Touba la neex. Sëñ Touba bi mu bëggee mu saafarawu leer na ma.
Soxna Aram, li ngay lim nii mooy ndox yi ak yooyu, yéen a ci waxtaan seen programme daal, docteur Ablaye Niane.
Waaw, docteur Ablaye Niane boo dee xool programme am loolu da see bokk. Boo dee xool man mii moom fi xëy na liñ naan def dëkk bu neex, par exemple tey Touba Mbacké département bi pour mu mel ni mu mel, il faut état moo si jàpp. Docteur Ablaye Niane lu mu bëgg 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 tey yorul doole ji mu si investir, mais li mu amu si néew si poosam mi ngi ko siy def. Boo dee xool mbënd mi bi passé lu dem na si gox yu bëri, yóbbu fa ay ceeb, yóbbu fa ay pompe. Boo dee xool jigéen ñi Touba ñu si quelque ñu si bëri am fa ñu ngi leen di former.
Lu si bëri mi ngi siy dox, mi ngi dox, mi ngi dox, mi ngi defar ay, mi ngi am na, defar na usine boo xam ne usine diwlinam la. Jigéen ñi mu xam, ñi nga xam Touba yi nga xam ñi mu bëgg a dimbali, mi ngi leen siy jël, mi ngi leen siy jël. Ñii mi ngi defar ay, mi ngi leen jox diwlin. Man mi si laa bokk. Day formé. Man mii tey jii, su fekkoon tey li ñu bëgg dëgg-dëgg am nañ ko, man formatrice la, mën nañ former nit ñi si diwlin, mën nañ former nit ñi si saabu, mën nañ former. Mais nag jumtukaay bi tax dëgg-dëgg nga maasale tout, ndax bu ma waxee am na sa doom Ablaye yu bëri ñuy dimbali, mais nag diñ naan xaw ma kii dajul doole bu ndaw dajul lépp, mënut a daj fépp. Tax mënut a daj fépp, yorul état moo mën loolu. État moo mën di defar ay tëli, defar ay courant, defar loolu. État loolu poche état la, état moo ko mën loolu. Mais li muy def nii si dooleem néew, ndax li mu am nag mu ngi koy def dëkk bi. Su buy man leer na ma ni buñ ko joxoon muy tibb, muy am mu am jumtukaay yi nga xam ne état moo koy joxe, kon romb département de Mbacké, romb na fii, barke Serigne Saliou. Li may tàggoo daal mooy feuille baa ngi nii, mooy xob ku dem ba si urne, c'est-à-dire Touba nag il faut ñuy leeral foofu, parce que Touba, parce que da ngay votel maire bi, département loolu la, département deux votes la, mais benn vote bi moom mooy sëriñ bi. Boobu moom du ma ko tudd, ndax ñëpp moom ànd nañu sëñ bi. Sëñ bi mooy seet ka ka neex mu jox ko, ñun ñëpp moom lañu àndal. Deuxième bi nag mooy département. Département nag ñun suñu feuille nii lay mel. Boo demee sa table ba, feuille verte bi ngay jël, soo ko jël ñëpp ngay jël, waaye boo demee ba si biir kii bi, biir urne bi, nga lemal ñu feuille bi. Boo lemee feuille bi, dugal ko si enveloppe bi te bu ko collé. Kii ku bëgg a jàppale, ku bëgg a gis yokkute département de Mbacké, ku bëgg a yokkute département de Mbacké, jëlal feuille bii. Soo ko jëlee, woteel ko, woteel docteur Abdoulaye Niane. Bu ñu gañee di nga xam ni kii kat la mu doon wax am na, te ñëpp leen si teg seen bu soobee Sëñ Touba. Di sant bu baax nag yow Ma Ousmane, bu baax may nga ma opportunité wax si sama sëriñ, wax si sama mbokk, muy sama lépp, Cheikh Atman. Man Cheikh Atman mooy sama lépp, ndax dama naan man suñu xamee Cheikh Béthio mas muy sama lépp grâce à Cheikh Atman da neex. Waaw, may nga ma opportunité ma wax samay waajur, wax Cheikh Atman, wax sëriñ bi, wax si nag si lii ma toll muy politique bi. Te politique mu mel ni du lu araam, ni ñu koy defee rek moo xaw a ñaaw, te loolu lañ bëgg fi jëlee. Ni ñu ko defee ñaaw ñaaw boobu ñëpp bëgg si politique, te politique du lu araam, dara néew si. Mais ni ko suñu mbokk ni ko politique man sax dinaa ma ni ko policier defee ba tax ñëpp bëgg koo sib, loolu lañ fiy jëlee, awale ko si yoon bu sell, yoon woo xam ne day ànd ak diine. Loolu lañ ko bëgg a defee. Ñaan si barke Serigne Saliou Mbacké, docteur Ablaye Niane suñu leader, mu am ndam le si guddi 23 janvier. Le 23 janvier mooy voté yi. Di ñaan bu baax tam son madame Ñaan, soxnaam, mu yàgg fi loolu moom téwét balay sa. Bég nañ bu baax Maasuwaan, di la ñaanal bu baax, di wax ne opportunité yi nga ma defal daal sant naa, ndaxte teguma si benn coono. Dangaa ñëw defal ma ko, dara amul benn coono, te yow loo neex nga defal ma ko te bëgg see jàpp ni ma carrément dama lay jàppale, te lii mbokk rek ko mën. Jërëjëf Jóoba ji, maa lay bàyyi sa maam ju tedd ji nga xam moom la ñu la duppee. Télé bii nga am, li ngay def nii, yal na nga si jëlee lu foo ko si njot, yal na nga dem ba télé bi ñu dégg ko extérieur, dégg ko fu ne doole Seydina Ahmed. Jërëjëf Jóob, kontaan naa.
Fall TV.
Waaw, Mbacke Fall TV moom laay wax. Mbacke Fall TV ni ma ko gisee mooy disponibilité, ndax lii disponibilité, te disponibilité dafa bokk si boo bëggee dem li nga soxla mu lay yomb, te loolu bokk na si liy doxal réew. Te nag Mbacke Fall TV jàpp naa day dem, ndax dafa disponible. Waaw, boo ko soxlaa mu ñëw sans problème. Loolu maa ngi ñaan si barke Serigne Saliou, Mbacke Fall TV daal si kaw si kanam. Waaw, si kaw si kanam si lu baax. Di sant tam sa kii Jibril mi caméraman bi, maa ngi koy sant bu baax. Gis nañ taxawaay bi, gis nañ liggéey bi, macha Allah, liggéey bi sell na, màcc na, te macha Allah amul gisuma si dara loo xam ne lu ñu war a contesté la. Ah, sant Yàlla suñu borom bu baax rek. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf Mbacke Fall TV. Jibril, ñu ngi lay ziar baax, di la santaat baax, di la gërëm. Xam naa li ñu amoon ci waxtu jeex na, te ñu àndoon ak sunu bàjjen soxna Aram Diop, jàmbaar Baye Fall bu mag, doon ñay xare kër Cheikh Béthio Thioune, doon ñay xare kër Cheikh Atman Diop, doon jàmbaar di ko baax. Di nuyu baax docteur Ablaye Niane mi mu àndal, di ko ñaanal Yàlla defal ko ndam si barka Sëñ Muntaxa, barka Cheikhul Khadim. Ñu ngi woon fii ci Touba Jannatu, kër soxna Aram Diop, fii ci kër colonel Madjimbi Diop. Di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawfeex taysiir. Di nuyu suñu papa Ndaam, xalifa maam Cheikh Diop, xalifa soxna Mbenn, suñu borom yàggal ko, wéral ko. Jibril, jërëjëf. Kon maam Ousmane Diop Zikrullah ngeen àndaloon seen émission bi saison suñu bàjjen, suñu xarit, suñu lépp. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf.